Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil xalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlaana Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, asxaab alsamaaxa, asxaab almaali, fadilatul a'immati almasajidi wal jawaami, mustami'una alkiram, ayuha saada wa sayidaat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla yal na Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar jaar yonent yi alayhimu salaam, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag noo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp ak te di leen bal àq, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan Yàlla na Yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla boole ci soppeem, yàlla na nu Yàlla boole ci ñoñam, yàlla na nu Yàlla boole ci ay xejjam bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ajuma jiinu génn nu ngi woon ak yéen ci yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaam. Yuusufa toppoon ngeen ñu ak doomi baayam ya, doomi baayam ya nga xamante ni dañu ko bañoon, iñaane ko ngir jege gu mu jege baayam ak bëgg gu ko baayam Yanqooba bëggoon. Taxoon na ñu ne kon kii tànk mi ngi sunu wetu baay, li nu bëgg sunu baay du nu ko am. Masalan kii daal noonu fexe ba mu jóg ci sunu baay, bu nu ko gisatu ci keppaaram rek jàmm na ñooy. Te nag ñoo koy mag comme ñun ñoo ko mag, te ñun ñoo bokk ndey, moom naka la mën a xëy xëy bëgg noo gën? Loolu bu nu ko nangu, nanu lànk but ko nu lànkale. Taxoon nañu dugg ci pexe, wax naa la ko bi ñu ñëwee nii, papa dañu bëgg nga bàyyi nag Yuusufa nu ànd ak moom. Bu ko defee arsilhu maana gadan yarta wa yalab wa inna lahu la xaafizun. Bàyyi kook ñun nu ànd ak moom fo cëpp cëppi ree bég, waaye nii nga téye xale bi rek kott ko rek, ñun jàpp nañu ni incha allah xale bu màggee ci ne mboqat lay doon, du doon guerrier. Bàyyi ko ñu ànd ak ñun. Seen bàyyi leen inni la yaxzununi an tazhabu bihi wa axaafu an yakulahu zib wa antum anhu xaafiluun. Man day daf ma dama ragal ngeen dem ak moom, su ngeen demee ak moom ngeen sàggan bëtti li lekk ko, loolu rekk day moom laa ci ragal, bu booba fekk yéen ngeen sàggan. Xaalu ñu ne ko la in akalahu zibu, ñun dey papa suñu sàgganee ba ànd ak suñu rakk ji till lekk ko, ah wa nahnu usbatun, te ñun am mbooloo lañu, inna izan la xaasirun, kon ñun ñooy perte, kon ñun ñoo ñàkk fayda, ñoo doyadi, ñoo ndóol ci, ñoo yées ci suñu moroom. Mu ni ko te booba isa sami'u, mu ni am na ay ponkal yu fa nekk, ndax booba am na ku ñu wax Samuun, ma nga ca mbooloo ma, ponkal la moo xamante ne bu musaana mer wala muy yuuxu maar day taali. Am na ku ñu Yahuza, moom itam ma nga fa. Mu ni ko papa, naka la ko till lekke te fii naa Samuun, ku ñu wax Samuun mi ngi suñu biir, nga xam ne isa xadiba laa yaxdab illa saaxa, maanaam du mer loolu yuuxu na, te itam du yuuxu sa yuuxoo isa sami'ahu xaamilun, su ko jigéen ju ëmb déggee illaa wadaat ma fi batniha, lu may génnee na la ca biiram. Mun wa fii naa Yahuza, Yahuza mi ngi suñu biir, moom itam isa xadiba shadda sabu nisfayni, gaynde sax bu ko su ko jubsee da koy def juróom-ñaari morso. Ma kon naka nga mën a waxee ne ñun Dañuy sàggan ba sunu rakk ji tili di ko lekk. Nee fa lamma sami'a Yaqub bi zalika al kalaam itma'anna qalbuhu. Bi nga xamante ne nag Yaquba dégg na jooju wax, mu daal di d'accord nag ni leen léegi nag comme noonu ngeen ko waxee, kon nag dem leen. Ndeysaan daal di préparer Yusuf, solu ko ay dàllam, waajal ko, takkal ko ay yéreem, wutal ko lu mu lekk, ay sandwich ak yu ni mel. Masalan bi xale yi ñëwee taxaw di xaar Yusufa mu génn, ndeysaan Yanqooba baayam moo génn jàpp ci loxo Yusufa doom ju ndaw ji ndeysaan. Mu leen uusikum bi taqwallahi wa bi xabibi Yusuf, asalukum billahi in jaa at'imuuhu wa in atisha fasqawhu wa quumu ilayhi wala tut'ibuuhu wala tuxziluuhu. Mu xool ki ci gën a mag ni ko maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla ci sama xarit bi, sama soppe bi. Maa ngi leen di dénk ngeen sóoraale ma man mii di seen baay Yuusufa, sama xarit la, sama soppe la. Asalu ko maa ngi leen di ñaan billaahi ca yàlla, maa ngi leen di ñaan ca yàlla, in jaa bu xiifee rikk waaye at'imuhu na ngeen ko jox mu lekk, wa in atisha bu maree fasqawhu na ngeen ko jox mu naan, wa qumu na ngeen ko taxaw ilayhi jëm ci moom, wala tut'ibuhu bu leen ko sonal mukk, wala tuxziluhu bu leen ko doyadal, bu leen ko gàccal. Ñu ne ko papa dégg nañu li nga wax. Yusufa baay bi ndeysaan daal di koy jël taf ci dënn bi, daal ne ko istawdaatuka Allah rabbul alamin, maa ngi lay dénk yàlla, maa ngi lay dénk yàlla. Moom nag dafa mel ni am na lu mu xalaat, ndax wax ji li muy rëy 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 daal ànd ak ñoom rek bàyyi la ñu dem, am na lu daal lu conscience am wax, moo tax ne wax ji gudd lool. Moo tax mu ne fa lamma barazu bihi ila al bariya azharu lahu al adawa wal bagda wa darabuhu wa jaala Yusufa ci boppam yastaxiisu bihim falam yara ahadan yarhamuhu wa atimu kilaaba ma zawadahu Yaqubu. Bi ñu demee ba sori, ñu ànd ak moom di dem, ànd ak moom di dem, di dem, di dem, di dem, di dem, ba séenatuñu dëkk bi, séenatuñu kenn, séenatuñu lenn lu bokk ci Yaquba. Yaquba moom itam mi ngi taxaw ci montagne bi leen séentu di leen xool ndeysaan. Sañu koo sañu bàyyi, bañ a bàyyi xale bi, sañu koo téye, ndax itam comme ay mbokkam lañ te wax ji rafet na, gor moom wax ju neex rek koy rey ndeysaan. Ñoom nag ba ñu dee moom wóor leen bu ñu yéegee ci garab sax du ñu seen dëkk bi, du ñu seen seen baay. Ah, ñu commencé feeñal jikko nag, azharu lahu al adawa, ñu commencé fésal seenu noon ci moom, commencé di ko jàmbu, commencé di ko mere. Léeg-léeg rek am benn waay bu jóge fële waaxu wax mel ni ko tey rek ni ko tuy am kontaaba, mu ni këlëb ci suuf ba réer ci ñax mi daan yàq. Mu xool ko ne doxal rek, tu vas voir, yow xamagoo li xew, da ngay réew, dootu ko dolli mukk. Benn waay jóge fi na ni ko tel pas Yusufa yow, mu jooy ndeysaan. Ah, yow boo jógee toog sama wetu papa rek di wax loolu, di def di wax lu dul dëgg, ah da nga yaakaar duñ la jàpp tey, da nga defoon tey du tey doo sori sama papa. Ah, boo jógee toog sama papa rek di wax lu wax la ci ginnaaw dëgg, ah fexe nga ba tax suñu diggante ak suñu papa ngir seytaan bi nga doon. Mu ni leen man mu ko tee sa gémmiñ, bari nga wax fii, amul wax, amul wax, amul wax, ah noppil. Yuusuf ndeysaan jaaxle, jàq na, gisatul baay bi, baay bi rek la xam ndeysaan, gisatul yaay ji ndax yaay ji teel na faatu. Baay bi di jéem a wutu yaay ji ci moom, di ko assister, di ko toppatoo, mais malheureusement ay doomi baayam comprendre ñu loolu. Seen yéene tey mooy rey ko, tàqale ko baay bi. Waaye baay bi moom mel na ku ko yaram moom yëg ndeysaan, dafa xale yi dañoo dem tuuti rek baay bi feebar ndeysaan, tëdd mel na ko xaw a liiw. Ndeke booba yaram bi yëg na doomi baay yi ñaawteef bi nga xamante ni ñoo ngi koy def Yuusufa ci àll ba.
Ndeysaan, am ku jékki-jékki di jóg daal ni këfit mbuus gi mu yoroon, di ko tegal fii, wëyu nangu sandis ba muuraake mu yoroon, daal di koy jox xaj yi, xaj yi ñu àndaloon. Kenn daal jóg daal ni këfit bi ko ndox bi a teggil, yàqu ba bëgg a dee. Alors ndeysaan, Yuusufa nag bët yi tooy, ndeysaan, mu xool gisul baayam, xool ci kaw gisul kenn, ndeysaan. Ñu jël ñam yépp jox ko xaj yi. Yuusufa mi ngi ci diggante ay doomi baayam, mar na lool waaye amul ndox mu mu naan, xiif na, li ko baayam préparé loon lépp pasar pasar nañ ko, yàq ko, jox ko xaj yi. Léegi nag am ku ne waaye rey leen Yuusuf, waaye yéen fii ngeen nekk di yokk yokki ba leneen dugg ci. Laa ilaaha illallaah. Yahuza daan ne ana kóllëre gi ñu doxantoon maag yéen? Alam ta'tuni mawsiqan ala an la taqtuluhu? Diggante wu ñu maag yéen lu nu ko rey, du loolu lañu d'accord ñu ak yéen, ñu dañ koy sànni ci teen bi, ngeen da ngeen koy rey. Bu ngeen ko reyee dinaa ko wax sama papa, te maa yéen daañu nekk noonu ba faw. Mbokk yi, kii ñu nar koo rey ak pexe mi ñu ko nar a defal, lu gën a sedd dara, dara seddu ci. Waaye nag mbokk yi, bu mu la jaaxal, Yàlla mbiram moo mel noonu. Yàlla mbiram dafa am njëg. Doo jékki-jékki rek descendant direct rek mu jox la teraanga. Il faut nga am foo jaar. Xoolal ci yonent yi mu yónni ñépp te jox leen mission, amu ci kenn koo xamante ni tëdd ngaa tëdd rek xëy rek sunu borom gërëm la, wala mu xëy rek tudd la ci alxuraan. Déedéet, ku ne am nga foo jaar. Yuusufa, mbokk yi, prix bi ko Yàlla nar a jaay di ngeen ko xam ca kanam, waaye fi mu toll nii tar na. Ndeysaan, bi ñu ñëwee ba ci teen bi, ñu fas yéene sànni Yuusufa. Fa lamma hammu bi qatlihi qaala lahum Yahuza alam ta'tuni mawthiqan ala an la taqtuluhu. Lu tax ngeen bëgg koo rey? Kenn du ko rey, sànni ci teen bi ngeen waxoon nañ ko sànni ci teen bi. Ñu door a ñëw ak moom nag ci teen bi nga xam ne moo lañ tuddee xayabatul jubbi, te alquran wax ñu ko. Waaw. Fa lamma zahabu bihi wa ajmau an yajcaluhu fi xayabatil jubbi wa awxaynaa ilayhi la tunabbi annahum bi amrihim haza wa hum la yashcuruun. Kon xayabatul jubbi, teen bi sax dañ ko tuddee jubbul ahzaan, ndax teen bi mu ngi ci boori Jordaan yi. Wax nañ ni doomu yonent Yàlla Nuux moo ko fa gasoon. Muy teen boo xamante ni pind bi dafa sew waaye dafa yaatu ci biir. Buñ fa musa sànni nag dee nga, ba mu des Yuusuf alayhi salaam. Bi ñu egsee, ñu sëmmi mbubb mi, Yuusufa di yuuxu, ñu naj gémmiñ gi, takk ko, summi tubéy ji mu yoroon, summi mbubb mi, yeew loxo yi, jàpp ko nag, ñu nañ ko ci sànni. Ñu ni déedéet, bu nu ko sànni, nañ ko takk ba mu dëgër, yoor ko ba ca biir, bàyyi ko fa. Ñu ko yooree ba ci biir, ndeysaan, ne ba mu toll ci digg teen bi, ñu nan dagg buum gi ndax mu daanu jël bu metti, ndax mu mën a dee. Sunu boroom subhaanahu wa taala yabal na benn xeer. Xeer woowu moo ñëw ba tolloog tànk yonent Yàlla Yuusufa yi alayhi salaam, mu gàttandu ko. Yuusufa teg ci tànkam. Ñu ne tipp buum ga gañ ko takke woon. Ñu dégg mel ni riir nag, ñu defee ni Yuusuf mooy daanu ci biir. Fekk na xeer wi mooy ànd ak Yuusufa ba àgg ci ndox mi. Ñu egse ci ndox mi, ndeysaan. Léeg-léeg rek ñu daal di koy woo, waaye bi ñu koy woo, Yuusufa day defee ni dañ ko bëgg a dimbali ba rek dañ ko bëgg a yërëm. Buñ ko Yuusuf, buñ ko ne Yuusuf, mu ne ñu ni deewul. Ñu mujj nag for ay xeer di ko sànni pour nañ ko xaañ wala nañ ko sonal, bàyyi ko fi mu daanu ci ndox mi, su ko defee mu mën a dee.
Wala ma yi ñaaw téef. Mbokk yi, sunu borom subhanahu wa taala bi Yusufa demee ba ci biir teen bi, mujj buñ ko woowee mu bañ a wuyu. Buñ ne Yusuf mu ne cel, ñu ne dee na, dee na. Yusufa mu ne cel, Yusufa mu ne ah dee na, nañ dem bàyyi ko fi saye. Bi ñu dëggee ne dëddee nag la sunu borom yebal benn malaayika, malaaka mu yor jëmmi nit, feeñu ko ci biir teen bi. Xëy na su jóge woon kaw mën naa mu tiit, wala yàlla daal ay soldaaram fu nekk la nekk, sol di yére yu rafet. Ndeysaan daal ni ko xiif nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ma may la nga lekk. Mu ne ko waaw bëgg naa. Mu jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Ndeysaan mu di ko wéttali, toog moom di waxtaan ak moom, di ko wéttali ba Yuusufa mel ni ku nekk ak baayam, nga xamante ne jooyatul, waaye doom bàyyee ñoom jàpp na ni dee na. Malaaka mi ni ko ndax bëgg nga xettaliku? Mu ne ko bëgg na maa xettaliku kay. Mu ni ko saa soo bëggee xettaliku rek na nga wax baat yi. Mu ne ko yenn baat la? Mu ne ko yaa sarixal mustaxrisiina, yaa qiyaasal mustaxisiina, yaa mufarijal kuruubi wal makruub, qad tara makaani wa taarifu xaali, laa yaxfa alayka shay'un min amri. Yow mi nga xamante ni yaay xettali aji yuuxu ji, yow mi nga xam ne yaay xettali képp ku bëgg ko xettali, yow mi nga xamante ni yaay faj damm-damm yi, yow mi nga xamante ni yaay seeyal pexe yi. Qad tara makaani, gis nga ma de, yow de gis nga ma. Wa taarifu xaali, te it xam nga dëgg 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 fu ma nekk xam nga ko. Laa yaxfa alayka shay'un, yow dara umpu la, yow lépp yaa ngi teg seen bët. Yàlla yàlla nga ma xettali. Bi Yusufa waxee baat yi, sunu borom yabal na juróom-ñaari jëmm, juróom-ñaari jëmmi yoo xamante ne jëmmi nit lañu, ndax malaaka mënu nit mënu koo gis nii te ci xaal bi nga xamante ni mooy xaalu malaaka. Ñu koy wéttali, ñu fanaan foofu ci guddi gi ak lëndamaay bi. Yuusufa di wéttali, ndax bu doon moom dong la ak teen ak ay salli rek yooyu, kon mën naa mu gën a tiit. Waaye nag mu toog fa ndeysaan, nit jëmm yooyu di ko wéttali. Ba mu fa amee 3 fan la fa Jibril door a ñëw. Jibril sangu malaaka yi, yor jëmmi nit nag, yor jëmmi nit, daal di ñëw ni ko ma ataka fi hazihil jubbi, lan moo la indi ci teen bi? Yusufa ni ko ixwaani, samay mbokk. Ni fa qaala li ma, lu tax ñu indi la fii? Ni qaala xasadan li ajli manzilati inda abi Yaqub, dañu ma iñaane ngir wàccuwaay bi ma am ci sama kanamu papa ak ni ma jegee sama papa ak ni ma sama papa bëggee. Loolu rek moo tax ñu iñaane ma ba indi ma fii. Nax nañu sama papa, trompé ma ba indi ma fii. Nee na Jibril ni ko atuhibbu an taxruj min haasihil jubba, est-ce que bëgg nga génn ci teen bi nga nekk? Xala naam, ni ko bëgg naa fee génn kay. Jibril ni ko soo bëggee génn na nga wax baat yi: yaa saamia kulla masmuuin, yow mi nga xam ne yaay dégg képp ku lay woo, ku la woo nga dégg ko, yàlla toxoo doo tànqamlu. Wa yaa jaabir kulla maksuurin, yow mi nga xamante ne yaay fekk bépp damm-damm. Wa yaa xaadira kulla malayin, yaa teewe lépp. Wa yaa shahida kulla najwa, yaa fekke bépp complot ak bépp jëw, lu ñuy wax ci suuf ak lu ñuy wax ca kaw lépp, yow yàlla yow dégg nga ko. Wa yaa qariban xayra baidan, yow mi nga xam ne yaa jege te sori woo. Wa yaa mu annisa kulla wahidin, yow mi nga xamante ni yaay wéetali képp ku wéet. Wa yaa xaaliba kulla maghlubin, nga xamante ne yow yaa not képp, lépp luy not yaa ko not. Wa yaa alimal xuyub, yaa xam kumpa. Wa yaa xayyan, yow mi xam yaay dund te bàyyi ko woloo ci luy dund, laa yamootu doo dee mukk, laa ilaha illa ant.
Amul benn buur bu ñu war a jaamu jaamu ko di dëgg, ñàkk gaa jaamu ko du lor, illa anta, ku dul yow. Subhaanaka, gàcce ngalaam. Subhaanaka, tudd na sa cell. Yaay ngand, yaay garmi. Asaluka, maa ngi lay ñaan, yaa man lahul hamdu, yow mi nga xam ne yaa rek yaa yeeyoo cant, yow rek la ñu war a cant. Yaa badia samawaat, yow mi nga xam te ne yaa samp asamaani juróom-ñaar yi te kenn dimbaliwu la, wal ard ak suufi juróom-ñaar yi te kenn dimbaliwu la. Yaa malikal mulk, yow buuri buur yi, yaa zal jalaali wal ikram. Asaluka, maa ngi lay ñaan di la laaj, an tusalli ala muhammadin, yàlla nga julli ci kooku ngay wax Muhammad, di sa soppe, di sa xarit, wa ala ali muhammadin, ak waa kër Muhammad. An tajali li, yàlla nga ma defal fii amri, ci sama mbir mii, farajan wa maxrajan, yàlla nga ma ci defal possibilité ak yomb yombal, yàlla nga ma ci génne, yàlla nga ma ci xettali. An tajal fii amri wa diqi, sama mbir mi xat gi ma ci xat ak jafeñ-jafeñ ji ma nekk, yàlla yow mii rek la fi sa loxo jot si, yow rek yaa ma mën a xettali. Yàlla maa ngi lay ñaan. Wa tarzuqni, yàlla nga ma wërsëgal, min xaysu ahtasib, fu ma jëm, wa min xaysu laa ahtasib, fu mënta jëm, fu ma jëm fu ma jëmul fu nekk, yàlla maa ngi lay ñaan, yàlla nga ma xettali. Ndeysaan, bi Yuusufa waxee loolu, ci la yàlla def xéewal wéttalu malaaka yooyu ci ñeenteelu fan ba. Waaye balaa boobu mbokk nu àndaat dellu ci doomi baayam yi bi ñu sànni Yuusufa ba pare, ñoom fu nu jëm ak nu ñu mujjee seen baay. Suma raja'u ila abihim fa wajaduhu wa huwa yastaqbiluhum fa jama'u yastaxrixuuna saraqata rajulin waxidin. Qaalu yaa abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mataina fa akalahu zi'b wa ma anta bi muminin lana walaw kunna sadiqin. Bi ñuy dem, bi ñu sànni Yuusufa ba jant bi bëgg soo ñuy ñibbi nag, bi ñuy dem fekk nañu seen baay di leen séentu. Góor gi nag, ah, xale yi de yàgg nañu, xale yàgg nañu de. Muy saan mu taxaw ci buntu kër gi di leen séentu, taxaw ci buntu kër gi di leen séentu. Léeg-léeg mu yéeg ci montagne bi du leen séen. Ah, man de xale yi mbaa jàmm leen ci. Ndeysaan ba maire yi ak yenn waa yow góor gi ñëw toog nag, xale yi daañu ñëw. Ah, yow wax di yàlla nag ñëw toog, daañu ñëw de. Xale yi yaa leen di xalaat, waaye ñoom xalaatuñ la, daañu ñëw de. Ne am ko damaa xaw a jaaxle ndax xam nga Yuusuf xale la te xam nga miinul àll bi. Ba mu demee ba léegi dégguma ci ñoom benn Noël, xaw ma ci ñoom dara. Wax dëgg yàlla mett na trop. Ah waaw, du ngeen leen séentu ba xam ne ah séentu yow daal yaa ngi noonu rek. Nee na ndeysaan bi ñu ñëwee fekk seen baay ngi taxaw, seen baay bi mu leen séenee rek xale yaa ngi ne ndeysaan mi ngi ñam ñami, waaye li mbooloo mi bari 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 bari, Yuusuf rek lay séentu. Mu xool ndeysaan di leen compter benn par, waaye lu mu compter compter rek mu faussé, parce que 11 la ñu war a doon, ndax rakk jaa ngi Benyamin demul woon, te Yuusuf moo leen fukkeel ak benn. Muy séentu nag, boo ñëwee rek du seen lu may fukk rek lay séen. Ah waaw, mi ñi ana Yuusufa, indi wuñu Yuusufa de, waaye Yuusuf mu nekk, ndax dañ ko yéegal ci kaw boog wala dañ ko tungoom boog, man de séenuma Yuusuf. Naka ñu egsi rek ba seen baay rek ñu àndandoo ñoom ñëpp ne këpp yuuxu ci suuf, di yuuxu di jooy, way sunu way fu nu jëm, way sama ndey, way yaay booyooy, nun waay nun yàqu nun, laay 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 baay rey nu waaye, ay waay papa rey nu waaye, papa rey nu, ay waay laay laay lallah, ay waay papa sunu rakk ji waay. Tappalee fi yàgg, tappale billaay tappalee fi yàgg, ay papa rey nu waay. Mu ngi leen lu xew, ana Yuusufa, gaawe leen ma, gaawe leen ma, ana Yuusufa. Xaalu yaa abaana, ñun dey papa dañu dem rek di course di rawante ñun ñaar, ñun ñëpp di jëkkante, ni ñu daw rek ndeke raw nañu Yuusufa, bàyyi ko sunu ginnaaw, ndekete till jóge na suñu ginnaaw rek, tulli gi daal di lekk Yuusufa rek. Baay bi ne këpp ci suuf bëgg a denc ci loxo nit xëpp ko ndox. Yuusuf Yanqooba naan xër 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 xër, noo gi wàcc, ndeysaan bët yi aju, mu ne këpp ci suuf. Ay waay sama doom ja waay, ay waay rey ngeen ma waay, ay waay lor ngeen ma waay, sama doom ja waay, sama nagu bët ba, ay waay sama soppe ba, sama kama soppoon waay, rey ngeen ma, ay waay sama doom ja. Ndeysaan fëgg jooy, Yanqooba jooy, ndax bëgg ni dafa metti. Ay waay rey ngeen ma waay, ay waay xaw ma lu ngeen may def waay, wax leen ma fu Yuusufa nekk, wax leen ma dëgg, wax leen ma dëgg, li ngeen ma wax dara du ci dëgg.
Mun ko billaay papa, suñu loo xa dëgg sax doonu gëm, waaye nii la demee. Nee na wa jaa'u ala qamisihi bi damin kazibin. Yaquba ni leen waxu leen dëgg, sama doom ji till reyu ko, sama doom ji till lekk ko, wax leen ma fu ngeen ko dugal, wuyu leen ma. Ñu xoolante nak nak mu leen ana till ga, dem leen ngeen jàppal ma till, fu till nekk ngeen indil ma ko. Ñu génn dem dox tuuti, daal di taxaw seen biir, daal ni xam ngeen ni sunu papa jëli nañu, xam ngeen ne paa bi jëli na li nu def. Léegi nag na leen dem fekk Yuusufa ca teen ba, rey ko, dagg benn cëram indil ko ko. Yahuza ni leen bu leen ma fontoo, bis bu ngeen ko defee dinaa dem ci sama papa ni leen yéen a komplo sànni ko ca teen ba, te xam ngeen maag yéen daañu meroo ba faw, te daañu nekk ay noon ba faw abadan daay man dappet, te bu boobaa sama papa dina génn ci yéen, wax leen ma leneen. Ñu ne ko nag nañ dem jàppal ko genn till indil ko. Ñu dem dàq genn till ba jàpp ko. Bi ñu ko jàppee ñu ñëw daal ni seen papa till gi mooy ginu jàpp, till gaa ngi nii, lii mooy li nu moo kii moo lekk sa doom ja. Yusufa ndeysaan daal di jàkkaarloo ak till ga, xool till gi ba moomu neex ko, mu posé till gi question. Nga ayyuha zibu akalta waladi wa ghurrata ayni wa habibi wa thamarata fuadi. Yow day till, yow yaa lekk sama doom, lekk nga sama nagu bët, lekk nga sama tóortóoru xol, sama fleuru xol lekk nga ko, lekk nga sama soppe. Laqad awrastani alaman shadidan, teg nga ma naqar bu méttee métti wu tar, alaman shadidan wa xusnan tawilan, njàqare gu gudd gu dootul deñ teg nga ma ko. Wallahi tooñ nga ma, lor nga ma. Te li gën a tekk rek di ko déglu ba mu daaneel. Wa qaala zibu wallahi bi xaqi shaybatik maa akaltu laka waladan. Mu ni ko billaahi giñ naa ci yàlla, te li gaay wax de, ni ko giñ naa ci yàlla, giñ naa ci sa bijjaaw bu rafet bii, maa akaltu laka waladan, lekkuma sa doom. Wa inna dimaa'ukum ma'shar al anbiyaai wa luxuumakum la xurmatun alayna. Xanaa xamu leen yéen seen deret, yéen yonent yi, seen yàpp, seen yax dafa araam ci ñun, ñun ñi nga xam ni ay njaay àll lañu. Te léegi ni ko wa inni la makzubun mazlumun alayya, man de dañu ma sosol ni ma lekk si doom, waaye tooñ nañu ma fa tooñ mën a yem, ndax man lekk ma sa doom. Mu ni ko wa inni la zibun garibun min bilaadi misra, man dey tililaagu tumuranke ndax doxandéem laa fi, maa ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Misra ca Keer. Yaquba ni ko wa ma adxalak ala ardi Kanaan, lu la indi kon fii ardu Kanaan, Égypte ak fi ni mu soree, lu la indi fi? Qaala zibu, till gi ni ko jiitu li ajli qarabatin, li ajli qarabatin lii min al ghurab. Man de dama ñëwoon doon fii ziar samay bokki till yu ma gëj a gisanteel, man woon naa ñëw seet si leen, ci laa day ak mbokk yi ñu teg ma wii tiis, teg ma gi fitna, waaye dëgg yàlla ñëw ma fi woon daal ngir loolu. Góor gi xool xale yi, xool xale yi, daal leen yeeyaat, xam ni nag góor gi nand nanu. Góor gi mbaaxam ak yiwam ak mën a jaamu yàlla, yàlla may na ko maqaama. Malakal mawti ziar si woon na ko ci jamono ji mu ñàkkee Yuusufa, doomam ji mu baax, ji mu bëgg, ji mu baax lool. Ti yonent ya malakal mawti ñëw na pour seet si ko, ziar si ko. Bi ñu nuyoontee ba xamale konte, mu feeñu ko ni ko man la yàlla dénk ruuxi jaam yi, dama ñëwoon pour seet si la ak ziar si la. Fekk góor gaa ngi ci njàqare, nekk ci jafeñ-jafeñ, ñàkk ko mu bëggoon lool, sopp ko lool. Ne mu ni ko yow malakal mawti, ruux yi nga jot a jël yépp, ndax jëlagoo ci ruux gu ñu wax ruux ak Yuusufa? Malakal mawti ni ko déedéet, diirub fan yii nga wax de jëlaguma fi ruux ku ñu wax Yuusufa. Yuusufa de fu mën a nekk deewul, ruuxam daal duggagul sama loxo.
Seen baay nag gën a am confirmation ci ni kon Yuusufa deewul. Ci la leen yuuxoo nag, ni leen dem leen ngeen seeti ko fu mën a nekk, na ngeen ko génnee, wëri leen ko ba gis ko, parce que xam naa ni yéen a ko fexeel seen bopp. Sa wadat lakum anfusukum amran, yéen a ko dagg, yéen a ko fexe seen bopp. Kon nag fu ngeen mën a dugg na Yuusufa génn. Ah, ñu ànd di doxaat nag. Waaye Yuusufa la mu nekk ci teen ba lépp lépp lépp, am na magam ñuy wax Yahuza, kooku moo daan ñëw di ko fekk ci teen bi, di ko sànni ay ñam ngir bañ mu dee. Ndax koo gis rek, mbooloo moo gis am na ci ay nit, waaye nag am na ci ñoo xamante ne ñoom la yàlla xam doy na. Yahuza moom moo ëppoon yërmande ci Yusuf alayhi salaam, moo daan indee lekk. Ba mu amee 4 fan nag, seen bàyyi gëttan leen leen a faw ngeen dem wëri ko. Bi ñëwee di ko wër nag, di ko seet, ñëw ci teen bi yurndu, woote, kenn yënguwul. Ñuy wax ca kaw, àll ni seen ndaw, ñu sànni ay xeer, àll ni seen ndaw. Ñu xam ne kon Yuusufa kon dee na, mbaa boog génne nañu ko. Ci lañuy xool noonu ci boor bi, boori teen bi, gis ay tànk yu fa ñëwoon, tànki giléem yeeg tànki ay nit. Fekk booba Yuusufa am na gaa yu ko for, benn caravane bu ko for, ndax moom it dañoo ñëw ni dañoo mar. Caravane bu bàyyi ko Yaman ñëw ni ñoom it dañoo mar, ni nañu root ci teen bi, wëgg seen jur gi, sangu, duy seeni mbuus. Bi ñëwee ba yoor seen baag, Yuusufa jàpp ci baag bi, ñu xëcc mu diis, ñu xëcc mu diis. Bi ñu xëccee bu gën a jege si, ñu gis ni am na lu lonk ci baag bi, ñu gis ko muy nit rekk, ñu yuux: yaa bushra haza xulaamun. Oh, ndaw mbégte, ndaw kontante, lii kat nit la, xale bu góor la, xale bu góor la. Moom la alquran di wax ni wa jaat sayaaratun fa arsalu waaridahum fa adla dalwaahu qaala yaa bushra haza qulaamun wa asarruuhu bi bidaatin wallahu alimun ma taamaluun. Bi ñu yuuxoon ne for nañu xale, for nañu xale, ñu jël xale bi nag génnee ko, may ko mu ndox mu naan, sumil ko yére yi mu yoroon, sansel ko yeneen yére, ndeysaan mu yeer ndax 4 fan Yuusuf am na ko ci teen ba. Bi Yahuza ñëwee nag di wër ba seen Yuusufa ci digg caravane bi, ci la dem nag wax ko mbokkam yi ni naa Yuusufa kat am na ay nit yu ko for ba ma nga ci seen biir toog. Ñu ànd ak moom ñëw. Bi ñu ñëwee dikk fekk ndeysaan ku ñu wax Malik ibnu Daan. Malik ibnu Daan moo ko for, ndax moo doon kilifa ak yoon wa. Bi ñu ñëwee nuyoonteeg moom, daal ni ko ah, kii ngeen yor de sunu jaam la, dafa daw, su ngeen ko bëggee nag ñu jaay leen ko, waaye sunu jaam la, ñun ñoo ko moom. Comme Yusuf dafa sopplu ndax dafa rafet, Yusuf kenn dàqu ko. Moo tax yàlla ku nekk ak na la yàlla di sauver, ak ku nekk la la yàlla di jox. Ñi yàlla daf leen may baat yu neex, ñi yàlla may leen xam-xam, ñi yàlla may leen taar, ñi yàlla may leen wërsëg, ñi yàlla may leen njaboot, ñi yàlla may leen kàddu. Lépp amul nag, amul kenn ku yàlla joxul. 100% kay nga dul am, waaye amul ku yàlla joxul. Lii bon nag tey aram mooy xeeb bi nga am, naw bi keneen am. Loolu boobu gënalul suñu borom. Kenn ku ne na nga sant yàlla ci la nga am, te ñaanal sa morom la mu am, mu jiglu, mu jikko te muurloo ko. Alquran nee na wa sharawhu bi thamanin baxsin darahimin maadudat ma kaanu fihi min azahidin. Bi nga xamante ni ñëw nañu fekk Malik ñu daan wax ko loolu, Malik leen ah aci woon jaay leen ma ko, ñaata ngeen koy jaaye? Njëg gi nag boroom xam-xam yi dañ ci wuute. Am na ñu ni 5 dërëm lañ ko jaaye, am ñu ni 10 dërëm lañ ko jaaye ak ñaar, am ñu ni 10 dërëm la woon, ndax comme 10 la ñu woon, ndax rakki Yuusufa ma nga ca kër ga ñëwul muy Benyamin, te Yuusufa la ñuy jaay, te 10 doomi bàyyi la ñu woon ak ñaar, ñu ni 10 dërëm la. Alaa kulli haalin jaay nañu ko rek, jaay nañu ko. Bi ñu koy jaayee ba jël seen xaalis di dem, ci la ki ci gën a mag Ndax alquran dafa maandu, du def déclaration directe, maanaam adresse nit ki direct ni diw, déedéet. Alquran dafa intellectuel ba mu ëpp. Dañuy wax ka ci gën a mag rek, bu dee ñaawteef la dañuy wax ka ci gën a mag mbaa ka ci gën a ndaw mbaa kenn ci ñoom. Waaye diw boo gisee ñu tudd fii Yahuza, li mu ci amoon yërmande ci moom a tax. Moo tax alquran tabaarakallah. Waaw, boo gisee muy buy waxte naan minal muminina wala minal lazina wala minal lazina amanu, yooyu waxi intellectuel yi yoo xamante ne ni ñu jana bàyyi xel la ci ñi nga xamante ne ñooy wax ak nit ci adressement direct, kenn du ko def nit. Mbokk yi neen yow Malik ibnu Daat, istawfiqu minhu fa innahu aabiqun saariqun kaazibun wa qad barina minkum bi uyubi. Ñu ne ko yow Malik ibnu Daat, ñu nag jaay nañ la ko, waaye ñu ngi lay xamal ni kat jaay nañ la ko, waaye dafa am ay sikk, te nit ki booy jaay lu am sikk da nga ko wax borom ba mu xam ko. Waaw, loolu lañ la bëgg a wax. Ñoo ngi leen di xamal ne jaam la waaye day daw, bu ngeen sàgganee ba mu rëcc dootu leen ko jàpp. Jubul, sàcc la, sàcc bu réeréeréer la, ni ngeen koy gis nit moomul loxo bi. Kaasibun, lu ngeen di bañ ku ko xam bu leen ko ko wax, day fen, kàcc la man. Lii ñu ngi lay xamal ne ñetti sikk yii moo nekk ci moom. Ñun nag suñu jaan wàcc na, waqad ba inna minkum bi uyubi, wax nañ ci yéen ay ayibam, wax nañ leen ko, kon loolu ñun suñu yoon nekk ci. Ndeysaan Yusufa di leen xool. Yusufa xam na ni mbokkam yi waxuñu dëgg, waaye jàpp na ni ci loxob Malik ibn Daan bi mooy ëpp yërmande loxoy doomi baayam yee mu nekk. Loolu tax Yusufa ni cel, bi ñu ko ne jaam nga mu ne cel. Mu ngoo ko ñu wéy. Malik ibn Daan daal di waral Yusufa ci kaw gileemam, war ci kaw, teg Yusufa ci ginnaawam. Ñu ànd di dox, karawaan bi jiitu, Malik ibn Daan jiital karawaan bi, ñuy dox di dox ba romb benn bàmmeel. Ndeysaan Yusufa, am na sax ñu ne bàmmeel bi bàmmeelu yaayam la. Yusufa daal di ci pelu ndànk ci gileem gi mu waroon, yoot ndànk daw ñëw ba ci bàmmeel bi, toog ndeysaan di raay bàmmeel bi, di wax ak yaay ji naan ko yaay, yaay jógal wax ak sa doom, yaay jógal wax ak sa doom. Ay yaay boo gisee ne ñu ma def, yaay boo gisee fi ma mujj, yaay boo gisee sama doom bàyyi ni ma mujj ak ñoom, wallaay boo fi nekkoon sa xol dana jeex. Jàpp nañ ma, sànni nañ ma cib teen, jaay nañ ma, def nañ ma jaam, maa ngi ci loxoy jaambur yoo xamante ni ab jaam la nu ma jàppe. Ay yaay jógal, yaay jógal. Ndeysaan ndekete Malik ibnu Daan moom mi ngi waxtaan rek ci giléem gi, kenn wuyu ko. Mu geestu gisul Yusufa, mu xool fi Yusufa toogoon gisu fa, mu jàpp na Yusufa dafa daw. Mu wëlbatiku ñëw na di topp tànki Yusufa yi, fekk Yusufa wax na li mu wax ba pare, jóg nag di daw di def siwaat caravane bi. Bi mu dajeeg Malik ibnu Daan, Malik daal di koy dóor nag, ni ko yow li sa mbokk wax yépp dëgg la, yow nekk da ngay daw, yow saay saay dëgg nga. Mu ne ko déedéet, du ma saay saay, du ma kàccoor te du ma daw. Sama mbokk yi dañoo wax wax ju ñaaw rek, wax wax ju bon rek, waaye du ma daw kat. Bàmmeel bi ñu romb, sama yaay lañu fa suul, sama yaay du jaam, sama baay du jaam, seeni baay baay duñu jaam, ay sang piir lañu. Waaye comme samay mbokk lañu te wax nañ jooju wax, te nekk naa ci guddi gu bët setagul ndax dama xat, moo tax ma doon wax ak sama yaay doon ko ñaanal, waaye dawuma. Ñu ko ci yéegal doxal fii. Waaye nag mi ngi am ci moom ndeysaan cofeel, am ci moom yërmande, am ci moom nag bëggeel goo xamante ni dëgg yàlla moom sax Yusufa sax xamoon na ko. Bi ñëwee nag ba egsi nag ci marché bi nga xamante nii foofu ci Égypte, capitale centre commercial la woon, nit ñi dañ fa doon daje di jaay lu nekk lañ fa doon jaay nag. Ndeysaan ñu teg Yusufa ni dañ koy jaay, nit ñi di ko wër di ko xool ndax tellement que rafet taar bi ci Yusufa. Yusufa dafa jekk, bët yi macha allah, yéen yi moom daal ma ngokk rafetoon ndeysaan. Ah, bi ñëwee nag ba nit ñi ñëw, ñi ku ñëw daan ni ñii ni 100 000 francs, ñii ni 110 000, ñii ah man 100 120, Ñii ni 30, 130. Ñu nekk ci diggante boobu nag di ko werante. Ci la premier ministre bi ñëw bu Égypte ci jooj jamono. Premier ministre mi ngi tudd Xitfiir, waaye booba président de la République bi moom du woon moom premier ministre bi doon président de la République bi, moom mu ngi tuddoon Rayyan ibn Walid. Rayyan ibn Walid moo nekkoon président de la République ci jooj jamono, waaye Xitfiir bi moom moo doon premier ministre. Bi mu ñëwee gis ni xale bi rafet na te jekk na, ci la daal di ñëw laajte, mu joxe nag njëggu jéggi dayoo nag, goo xamante ni moom ñu doon vente aux enchères sax mënuñu woon am googu njëkk. Ci la ñëw jox Malik ibnu Daan xaalis bu bëree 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 bëri, wax ni moom rek moo ko mënoon joxe, daal di jënd Yuusufa nag alayhi salaam. Ndeysaan, Yuusufa jaay nañ ko ñaari yoon jaam, ay bokkam jaay nañu ko, ki nu ko jaayoon di Malik ibnu Daan jaayaat na ko, jaay na ko ñu Xitfiir di premier ministre. Dugg na ci loxoy buur, dugg na ci loxoy diplomate, dugg na ci ko loxoy koo xamante ni ndawal buur la. Ndeysaan, Xitfiir ànd ak moom ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee daal di woo jabar ji. Jabar ji mi ngi tudd Raayil, bokkul ak Raxila. Raxila mooy yaay Yusufa, waaye Raayil mooy ndaw si nga xamante ne mooy jabaru premier ministre bi. Premier ministre bii nag amul woon doom. Moom dañuy wax sax ni taxu ko woon njaxlaf ci wàllu néeg moom, tubaarkalla. Bi mu ñëwee nag ci la woo nag jabar ji, ne ko nag kii dey maa ngi ko jënd ci marché bi, waaye nuru na ni daal ku tedd la, nuru na ni ku tedd la, ndax Yàllaa ko teral daal. Man daal dama ko gis rek sopp ko, ku baax la. Moom la Alquran di wax nii: wa sharawhu bi thamanin baxsin darahim maadudatin wa kaanu fihi min azahidin. Wa qaala allazi ishtaraahu min Misra li imratihi akrimi mathwaahu asa an yanfaana aw nattaxisahu waladan wa kazalika makkanna li Yusufa fi l ardi wa linuallimahu min taawil ahadis wallahu gaalibun ala amrihi walakin aksara nas la yaalamuun. Sadaqa al-azim. Xitfiir, ministre, premier ministre, daal di ñëw ci wax jabar ji. Moom la Alxuraan wax ni ba mu ko jëndee dafa ñëw soxna si daal ni ko: akrimi maswaay, na nga ko teral, na nga ko jox cër rik waay. Soxna si ñu ko naa mu ko na nga fonk xale bi. Xale bi daal mën na am sax mu nekk, mën na am mu jëriñ nu, mën na am itam mu nekk sunu doom, ndax ma ko maa ngi amuñu doom te bëggante nanu, nan ko def sunu doom rek, nan ko def sunu doom, bu ñu ko jàppee sax jaam, nan ko def sunu doom. Ndeysaan, ndaw si daal di kontaan lool, ndax moom itam dafa gis Yuusufa rek bég, bëgg Yuusufa lool. Ñeme wu ñu wax nopp, waaye bëgg Yuusufa. Ñu ñëw ànd jël Yuusufa dugal ci biir kër gi, yu ko dugal ko néegam, jiwtal ko ay bagages teg fa. Waaye soxna si li muy sentir moom rek ko xam, moom dong nga xam li muy sentir ci Yuusufa. Mujj na bu ñu doon dox bay daje ci buntu kër gi wala ci buntu néeg, soxna si day riisuwaale Yuusufa, waaye Yuusufa moom mënul xam lu xew. Léeg-léeg mu toog toog ba yàgg mu ne ko: "Yaay Yuusufa, yow, ay Yuusufa, waaye yow sa karaw gi rafet na de, da nga ko peñe wala peñe woo ko?" Jël loo xam commencé ci nàppa nàppa. Yuusuf ne ko: "Ah, kooku day soxna si, karaw gi day li muy rafet rafet rafet, su ma deewoon tey mooy jëkkër ruus ci sama bopp bi, kawar gi taaram amul solo." Yuusuf moom lu ko soxna si wax rek mu delloo ko ci Yàlla. Benn bis ñu toog ba yàgg mu ne ko: "Ay Yuusuf, waaye yow sa bët yi rafet na de, ni ngay xoolee nag da ngay rege wala sa bët daa rafet?" Yuusuf ne ko: "Ah, bët yi de lu muy rafet rafet rafet, bu ma deewoon mooy jëkk a tuuru, su ma deewoon ba ñu suul ma ci bàmmeel mooy jëkk a tuuru, kon taaram amul solo. Bët yu rafet, xol bu rafet ko gën, te loolu am benn solo." Soxna si daal kar na Yuusufa fu nekk, mbaal na Yuusufa fu nekk, waaye soxna si daal amatul pexe, ndax léeb na, làkk na, liyaar na, wane na sax pooj, waaw, ngir rek Yuusufa def yi fi góor, waaye taxul Yuusufa moom kóllëre gi mu fasante ak sangam boobu ko jël jënd ko ba pare teral ko, dugal ko néegu buur ba pare jàppe ko doom. Yuusufa teg na xelam ci loolu. Moom la Alquran di wax nag: wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa ghallaqat al abwaab wa qaalat hayta lak, qaala maaza Allah innahu rabbi ahsanu mathwaaya innahu la yuflihu zalimun. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi wa kazalika linasrifa anhu suu wal fahsha innahu min ibadina al muxlasin. Sadaqa allahu alazim. Soxna si bàyyi ba benn bés monsieur le ministre am conseil des ministres, monsieur le premier ministre am conseil interministériel, war caa dem. Bi mu génnee ànd ak chauffeur am dox ba war a sori, ndeke fàtte na document yi nga xamante ni moom la waroon yóbbu. Booba téléphone amul, leneen amul, moo war a wëlbatikuwaat nag. Ndax boo gisee ma wax oto sax dama koy jamonool, waaye gileem lay doon wala bax la wala mbaam wala mu doon dox. Ndaka góor gi génn ba tëj buntu kër gi rek, mu daal di woo Yuusufa moom ci biir néeg ba, moom soxna si muy Raayil. Yuusufa, Yuusufa, Yuusufa wuyu, mu ne ko kaay. Boobu ñoom rek ñu ne ci kër gi. Bi ñu ñëwee, Yuusufa dugg ci biir, mu ne ko jàllal ci salle de bain bi nga jëlal ma fa sama serpent nangam na waxit daal. Dama ko bëgg jamono rek mu gën ba ngeen gën koo dégg. Yuusufa dugg, soxna si ne ràcc bunt bi tëj, jël caabi ji sànni ci ron lal gi. Bi Yuusufa yi génn naan lañ la di ko fekk soxna si ni dungu simi ko ba set wecc, daal di jàkkaarloog moom ne ko nag ko xamul buur saay na, ñun la buur dee na, topp naa la, làkk naa la, léeb naa la, nga mel na ko dof. J'ai envie de toi, à vos ordres, maa ngi nii, jox naa la sama bopp, rey ma mbaa nga suul ma, li dale sama tànk ba ci sama digg kawar bopp yaa ma moom, ci sa kilifa, ci sa kilifa. Laa ilaha illa allah, kenn mësul gis lii. Moo taxit wa laqad hammat bihi wa hamma biha. Wax nañu ni Yuusufa nag yitte woon na ko, ndax bi loolu amee Yuusufa nit la, malgré deful dara, waaye nag nit rek la. Alxuraan ñu nettali mu ni wa hamma biha, Yuusufa yitte woon na ko, waaye lawlaa an raa burhaana rabbi, cey bu Yàlla intervenirul woon, cey bu Yàlla intervenirul woon. Moo tax Abdullah Ibn Abbas nee na bi ko soxna si ne hëytalak, j'ai envie de toi, ñëwal ci man, àggat sama kaw. Abdullah Ibn Abbas nee na bi Yuusufa di yang di ko xool mel na ko ci bëgg a bàyyi xel, nee na dafa mel ni dafa séen baayam Yaqub, mu ne ko ataamalu amal sufaha wa anta maktubun inda Allah inda al anbiya, da nga bëgg a def jëfi kàccoor, jëf ju bon, jëf ju ñaaw, te yow Yuusufa ñu bind la ci yonent yi, bind la ci ñu baax ña. Nee nañu loolu Yuusufa gis na ko fa. Waaye mu jeex it nee na moom dafa ni toitiru néeg bi moo mel ne lu xaw a fàq jëm ci Yuusufa, am lu ko tiital ak lu ko xëbal, mu daw. Mu ni ko maazallah, Yàlla tere, maazallah, Yàlla tere, Yàlla tere may jéem ci lii nga may wax dara, duma ko nangu, duma ko jege, duma ko laal fen. Maazallah, innahu rabbi, sama borom la, ahsanu maswaaya, moo ma rafetal, innahu laa yuflihu zaalimuun, te Yàlla du joyal pexum tooñkat mukk. Ndeysaan, mook moom mook moom mook moom mook moom mook moom Yuusufa di daw ci biir néeg bi, soxna si di ko dàq, soxna si ko dàq. Bu Yuusufa mbasee jëm nee rek, soxna si plonge rek mel na góol buy jàpp bal de ba xotti simis bu mi ci digg ginnaaw mu Yuusufa gi rek. Fa tabarakallah, ni ko noonu rek. Ndeke booba premier ministre mi ngi ñëw. Bi muy ñëw rek du fëgg du sone, day ubbi ndax mi ngi ak caabi, di ubbi rek, di ubbi rek, di ubbi rek, ba egsi ci néegam rek, dikki fekk ñuy dàqe kirti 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 kirti. Ndeysaan, xit fiir Ne gegg ci affaire bi ni comment rek nga xam ne jigéen a bari pexe. Daanaka laa ilaha illallah, boo ci yemul woon de bu ma la ko waxee doo ko gëm, boo ci yemul woon billahi bu ma la ko waxee doo ko gëm. Te de gis nga, te de yaa ci yem. Depuis ba nga ko jëndee indi ko ci kër gi ba léegi nii laa nekk ak moom, di ma sàkk guddeeg bëccëg, di waxal ak moom nag du ma moroomam, du ma moroomam, du ma mappandoom. Yàlla ma mayul doom, waaye bu ma amoon doom sama doom mën na koo taawloo. Ñàkk na fayda yabaate. Hii naan raj di raj di raj. Kenn mësul gis lii. Laa ilaaha illallah. Yu góor gi xool xam ne nit la, xool gauche xool droite, gis ne action yi kenn xamul lu muy nuru. Dañ ne ok d'accord baax na. Waaye aide de camp bi mu àndal nekk ku am xikma, dañ ko defal ndànk, xët fiir ko defal ndànk, bul gaawantu ci àtte bi, àtte kenn du ko gaawantoo, defal sa enquête. Bu fekkente ni Yuusufa semisam dafa xotteeku ci kanamam ci dënn bi fii, kon Yuusufa moo doon sàkku soxna si, soxna si di bañ mu xotti mbubbam. Waaye bu fekkee simis bi dafa xotteeku ci digg ginnaaw Yuusufa gi, kon soxna si moo doon sàkku Yuusufa, Yuusufa di daw. Ndeysaan ñu xool simis bi mu xotteeku ci digg ginnaaw gi, góor gi jëli, ñu xoolante ku ne jëli. Mu ni ko Yuusufa non fàtteel yaay, fàtteel non c'est fait rien, fàtteel fàtteel non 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 allez kilifa gu mat a gi noonu. Waaye mbokk yi nañ dégg suñu baaraam ba àjjuma ji lañu jëm, ndax yaakaar naa ne bari na jàngat ci diggante bi ci wàllu àtte enquête yoo xamante ne war nañ ko ci jeexaat incha allah. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na yàlla faj aaju yëpp, teggiti si saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi, Alassane Thioune moo nekkoon ci technique bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.